أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di balu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu boole ñu baal. Lu ñu mën a am, yàlla nañu am Yàlla. Lu ñu mën a ñàkk itam, yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura àddina, defal ñu sutura alaxira, musal ñu ci sheytaane bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa rek ñu dolle góorgóorlu, ñuy dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla ak topp Yàlla. Ñu fàttaliku comme ni ko suñu boroom tabaraka wa taala waxe woon rekk yonent bi alayhi salaatu wassalaam: yow Muhammad, fàttalil jaam ñi, ndax fàttali dana jëriñ aji gëm ji. Fa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin. Moo tax suñu boroom tabaraka wa taala li mu daan tere xeet yu njëkk yi fi jaaroon, seeni yonent daan ko tere xeet yooyu, te mu di yàq. Yàq nag ci domaine bu nekk, suñu boroom tabaraka wa taala def ko bañ yàq. Wante itam jaam bi dafa war fi ko suñu boroom tabaraka wa taala teg, tëralal ko yoon woowu pour mu jaar ca. Jaam bi saa su nekk rek da cee war a góorgóorlu ci yoon woowu. Moo tax xeet yooyu li ñu daan def ba Yàlla alag leen, te moo di wàllum ngóor jigéen, wàllum naan sàngara, wàllum taxawaalu. Xeet yi fi jaaroon te Yàlla alag leen, soo duggee ci biir Alquraanul Karim, dalay fàttali xeet yooyu naka lañu defoon ba Yàlla alag leen. Te loolu li ci bokk na ci yonent Yàlla Luut alayhi salaatu wassalaam, nitam ña dañu daan dox ci wàllu ngóor jigéen ba tax suñu boroom tabaraka wa taala alag leen. Waaw, te loolu lépp nag li ko indi mooy caaxaan, am po mudul jeex.
Fooyee sa wax, fooyee sa jëfiin. Bu ko defee yow doomu aadama bi mënoo dund ci kaw suuf dund goo xamante ne dund gu neex lay doon, kon sa dund faw mu xajam. Moo tax Yàlla ne bi ñu ne géej gi dafa yàqu ndax kenn mënatu la napp ba am jën, jéeri ji dafa yàqu parce que kenn mënatuta bay ba am rendement. Yàlla ne zaharal fasad fil barri wal baxri bima kasabat aydi naas, bima kasabat aydi naas. Li yàq jéeri ji ak géej gi, jéeri ji ak géej gi li ko yàq te mooy suuf seeg géej gi, ndox mi, li ko yàq mi ngi jóge ci jëfiini doomu aadama yi. Waaw, te loolu lépp caaxaana ko andi. Waaw, loolu lépp caaxaana ko andi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam andil ñu ay xadis ci wàllu ngóor jigéen, wala iyaadu billah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qabbala gulaaman bi shahwatin adbahu allahu taala fi nnaari alfa sannatin. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki nga xamante ne dafa jël rekk xale mu foon ko bànneexu ci moom ngir bànneexu sëy, Yàlla dana ko mbugal ci safara 1000 at. Waaw, Yàlla dana ko mbugal ci safara 1000 at. Nga jël xale bi rekk foon ko foonaayu bànneexu sëy. Waaw, pour wax la suñu boroom tabaraka wa taala ni mu bañee wàllu ngóor jigéen. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ba tey nee na ñi nga xamante ne dañuy jëfandikoo wàllu ngóor jigéen, law iqtasala luutiyu bi maa il baxri lam yajiu yowma alqiyaamati ila junuban. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñiy jëfandikoo wàllu ngóor jigéen, góor jigéen bi suñ ko sange woon ndoxu géej ba ndox ma jeex, ñu sange ko ndoxu géej ba ndox ma jeex, du ko taxa, du ko teree ànd ak janaba. Waaw, bu ñëwee yowmal xiyaam du ko teree ànd ak janaba, maanaa du ko taxa set. Waaw, mu cay waxaat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci ba tey xale ki nga xamante ne daf ko foon foonaayu bànneexu ca moom, ëllëg yowmal xiyaam daañ la ngalaabe ca ngalaabi safara ya. Waaw, daañu la ngalaab ca ngalaabi safara ya.
Ba tey ci wàllu ngóor jigéen, waaw, ki nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man adxala qublahu fi duburi imraatihi baatahu allahu yowma alqiyamati wa huwa antannu min aljiifati. Waaw, doonte sa soxna la, wante boo dee sëy ak moom ci gannaaw ngay sëy ak moom. Waaw, doonte sa soxna la, boo dee sëy ak moom ci gannaaw ngay sëy ak moom, wante doo sëy ak moom fi nga war a sëy ak moom, wante fi nga xamante ne si mooy gannaawam fa ngay sëy ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg boo dekkee yowmal qiyaam yaay gën a xasaw medd. Waaw, medd. Waaw, medd buñ ko waxee mooy bàyyi ma bu faatu ñu sànni ko ca àll ba ba mu saxe xasaw xunn, yow yaa koy gën a xasaw. Yow mi nga xamante ne boo dee sëy ak sa soxna doo sëy ak moom fi nga war a sëy ak moom, waaye te ci gannaaw ngay sëy ak moom. Kon nag wala iyaad billah mbokk yi, wàllum ngóor jigéen ëpp na sax doomu aadama bi di ko dégg, ndax xeet yu njëkk yi ñu fi jiitu woon, loolu alkande gi ñu alku ñi ci bare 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 wàllum ngóor jigéen ci lañu leen alake. Waaw, ndax waa Luut ñooñu bi leen di Yàlla di alak dañ leen a yëkkati aaliha wa saafilaha. Jibril dafa ñëw ba jub dëkk bi rekk, malaaka yi dañoo ñëw ba jub dëkk bi rekk jël loxo yi, loxo ba ñu róonee seeni loxo luy tolloog 1 kilomètre avant ñuy agsi ci dëkk bi, seen loxo yi génnaat, ñu róon ko ci suufu ca dëkk ba, loxo yi jaar ca suuf ba génnewaat ca gannaaw dëkk ba luy tolloog 1 kilomètre, ñu yëkkati leen ba ca kaw aaliyaha wa saafila, ñu yëkkati dëkk ba. Waaw, comme peel boo róon ci suuf ni nga koy jeq yëkkatee walbatiwaat ko, noonu lañ leen yëkkatee rek maasale waat leen, la féete woon kaw féete suuf, la féete woon suuf féete kaw, ñu maasale leen dem waa Luut ñooñu. Waaw, pour wax la ngóor jigéen ni mu mel ci mbon. Waaw, moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne la ida ata rajulu ar-rajula fahuma zaniyaani. Waaw, ñaari góor bu ñu dee sëy. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari góor bu ñu dee sëy ak ñaari jigéen bu ñu dee sëy, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu moo di ngóor jigéen gi yées gi gën a bon. Waaw, góor ak góor ñuy sëy, góor ak guy sëy ak moroomu góoram, jigéen guy sëy ak moroomu jigéenam.
Ak mbonte fa la yem. Waaw, ak mbonte fa la yem. Waaw, nee na kooku ëllëg ak si biir heure bu ñu leen dencee ci seen bàmmeel, seen jëmm ya dañu leen di soppi jëmmi mbaam xuux, jëmmi mbaam xuux. Waaw, jëmmi mbaam xuux lañu leen di soppi. Waaw, ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ba tey ci ki nga xamante ne wante dafa ñëw moo ba tey di fóon xale pour wut ci moom bànneex. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa ka annama zaana maa ummihi 70 marratan wal iyaadu billah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kiy fóonante xale pour am ci moom bànneex ngir bànneexu sëy, nee na dafa mel ni kii ku njaaloog way juróom bu jigéen 70 yoon. Te nee na wa man zaana maa ummihi marratan waxidatan fa ka annama xatala 70 nabiyan. Képp ku njaaloog waay juróom benn yoon dafa mel ni ki rey na 70 yonent. Kon kooku fan lay gisee njéggal? Waaw, kooku fan lay gisee njéggal? Te nee na man lata fi gulaamin asbaxa fi qabrihi xinziiran. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jàpp xale bu góor te ngay ak góor te xale boobu nga jàpp nga njaaloog moom sëy ak moom, góor jàpp xale bu góor sëy ak moom. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ca sa bàmmeel dañ lay soppi nga nekk mbaam xuux, wëlbati sa kanam jëmale soowu. Bu dee jigéen yi tamit moo jàpp xale bu jigéen def ko noonu, dañuy wëlbati xar kanamam jëmale ko soowu. Waaw, képp kuy def ak ngóor jigéen bu faatoo dañu koy soppi mbaam xuux jëmale xar kanamam soowu. Waaw, loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ida lamasa al gulaam gulaamu al gulaam ihtadda al aras. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na heure bu nit ki jëlee xale di ko làmb ngir di sëy ak moom, góor jàpp xale bu góor di ko làmb pour di sëy ak moom, wala jigéen jàpp xale bu jigéen di ko làmb ngir sëy ak moom, nee na aras day yëngu. Waaw, nee na bu ko defee malaayika yi nekk ci asamaani juróom-ñaar ñu ne yow suñu boroom, yow suñu boroom, waay waay digal ñu rekk ñu dem kii pëtëxal ko ci biir suuf si.
Fekk asamaan yépp, waa asamaan yépp jéppi nañu la. Waaw, moo taxit doomu aadama bi walla mbindeef bi su demee ba foog ne kenn xamu ko, nax na boppam. Boo defee lu bon noonu ngay siiwee ci asamaan yi, boo defee lu baax noonu ngay siiwee ci asamaan yi. Bul foog ne kenn xamu la. Waaw, kon bëgg siiw sonal sa bopp la. Képp ku juddu ñëw rekk ànd ak bakkan, yëgal ne siiw nga ci asamaan yi. Sa jëf dafay siiw. Waaw, sa jëf dafay siiw. Nee na waa suuf wax: yaa rabbana, yow suñu boroom. Waaw, yow suñu boroom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na waa suuf dañuy wax: yow suñu boroom, te moo di malaayka yi nekk ci kaw suuf, jox ñu ndigal ba kii suuf wann ko. Waaw, kon nag wal iyaad billah, yal nañu Yàlla musal ci ak ngóor jigéen. Moo tax ni mu tasaaroo ci monde bi, nekke ko ci àddina bi, mënuñoo am jàmm. Waaw, faw musiba am. Waaw, ngóor jigéen mënul lëmbe ci àddina, nit ñi bëgg a am jàmm. Faw daañu nekk ci fitna walla feebar boo xamante ne dana wàcc te kenn du ko mën a faj. Waaw, feebar wàcc boo xamante ne kenn du ko mën a faj. Moo tax wàllum ngóor jigéen, wal iyaad billah, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Beneen ba ca des mu di li ñu tuddee sàngara, nga xam ne mooy ummul xabaais, ndeyu ñaaw téef yi. Lépp loo xamante ne ñaawteef boo xamante ne mënoo koo def, wal iyaad billah, soo jëlee sàngara rekk ñaawteef ba nga def ko dalay yomb, ndax kersa dootu fa amati. Te jullit bi saa bu amatul kersa, na xam ne ngëm Yàlla ma ngay rocceeku. Waaw, moo tax Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne képp kuy naan sàngara, wa man shariba alxamra mumsiyan asbaxa mushrikan. Képp kuy naan sàngara mu sax ca bàyyiwul, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dangay mujj nekk mushrik. Mushrik mooy ku weddi Yàlla. Waaw, ku xëy suba naan sàngara te bawoo, danga mujj nekk wa man sharibaha musbihan amsa mushrikan. Waaw, boo xëyee suba naan ko dangay mujj rek yéefar. Waaw, boo gontoo naan ko dangay mujj rek nekk yéefar. Moo tax alxamru, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sàngara mooy ummul xabaais, mooy ndeyu ñaawte fii. Fa man sharibaha walam tuqbal salaatuhu 40 yawman. Képp ku ko naan 40 fan, weer ak 10 fan, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn du la nangul sa julli. Te weer woowu ak 10 fan yooyu boo ca faatoo medd ngay doon. Fa in maata wa hiya fi batnihi maata Maytatan jaahiliyatan. Waaw, ndax sàngara ba day nekk ci sa yaram, deewu jaahil ngay dee. Maytatan jaahiliyatan, maanaa deewu jaahil lay doon. Waaw, dangay mel ne àddina yow Yàlla dala ne ñëwal ci àddina, nga ñëw ci àddina ba nga jóge fi tekki woo fi lenn, amul lenn benn jëf joo jëf ci kaw suuf. Waaw, kon kay daane kii dangay ñëw ci àddina rek di xatal. Waaw, di xatal ci kaw suuf. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne alxamru sàngara jimaaul ismi, mboolem bàkkaar yépp, mboolem bàkkaar yépp. Sàngara, boo naanee sàngara mboolem bàkkaar yépp nga dajale. Danga xotti xorma, danga yàq ak mbokk, danga dox ci njaalo, danga dox ci ak ngóor jigéen, mboolem ñaawteef rekk, danga dox ci ak càcc, danga dox ci turbale, mboolem ak ñaawteef yépp danga leen dajale. Waaw, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na shaaribul xamr ka aabidil wathan wa shaaribul xamr ka aabidil laata wal udda. Naankatu sàngara dafa mel ne kuy jaamu ay xërëm, dafa mel ne jaamu katu xërëm. Waaw, moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ba tey man shariba al xamra faqad kafara bima anzala allahu taala ala anbiyaihi. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na naankatu sàngara dafa mel ni kii naankatu sàngara ku weddi la li Yàlla wàccee ci yonent yi. Waaw, moo tax bu ne la naankatu sàngara Yàlla day sippi ay jëfam, ahbata allahu taala amaluhu 40 sanna. Waaw, 40 sanna, naankatu sàngara mu nekk ca di ko naan bayiwul. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla day sippi sa jëf 40 at, 40 at. Kon nag wal iyaad billah, Yàlla nañu Yàlla musal ci naan sàngara. Mu dellu wax ba tey moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne nañ leen bàyyi naan sàngara. Waaw, nee na man shariba al xamra laa yajtamiu wal imaanu fi qalbi imri'in abadan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na naankatu sàngara aku nee na naankatu sàngara ñaar yi mënuñoo daje, ñaar ñi mënuñoo daje ca xol ba, te moo di ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla ak naan sàngara, ñaar yooyu mënuñoo daje ci benn cib xol. Boo naanee sàngara ngëm Yàlla nga jóge fa, boo naanee sàngara ngëm Yàlla jóge fa. Waaw, nee na moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey nee na naankatu sàngara man shariba al xamra xatta yaduula aqluhu yatihi shaytaanu fi duburihi 40 marra kama yati imraatuhu. Nee na Iblis day ñëw di sëy ak moom, kiy naan ku naan sàngara ba xel ma di ñëwaat ci moom. Nee na Iblis day ñëw dana sëy ak moom 40 yoon. Waaw, Bu ñëwee, Iblis bu ñëwee dana sëy ak moom 40 yoon, maanaam naankatu sàngara. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ba tey: laana allahu alxamra wa shaaribaha wa saaqiyaha wa baa'iaha wa mubtaaha wa caasiruha wa muctasiraha wa xaamilaha walmaxmulata ilayhi wa aakilu thamaniha. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na Yàlla rëbb na naankatu sàngara, Yàlla rëbb na ka koy yenu, Yàlla rëbb na ka koy yen, Yàlla rëbb na ka koy jaay, Yàlla rëbb na ka koy nal, Yàlla rëbb na ka koy nalloo, Yàlla rëbb na ka koy yenu, Yàlla rëbb na ka koy yen, Yàlla rëbb na ka ñuy jox kañ ki nga xamante ne moom mooy moom lañu mooy responsable entreprise ba, mooy directeur ba, Yàlla rëbb na ko, Yàlla rëbb na ka ñuy jox njëg la. Kon nag wal iyaadu billah, Yàlla nañu Yàlla musal ci naan sàngara. Moom it mi ngi bokk ci ummul xabaayis yi. Kon nag lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkk itamit Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal jàmmi àddina, defal ñu jàmmi àllaaxira, musal ñu ci seytaane bi jaay nabil Musa sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, lépp loo xamante ne suñu borom tabaraka wa taala tere nañu ko, génn ci rek moo ñu ci war, ndax Yàlla xaalallaahu, Yàlla bu ne bàyyil bàyyil rekk, yonent bi bu ne bàyyil bàyyil rekk. Te lii di ngóor jigéen, lii di naan sàngara, yooyu yépp ay mbir la, ay ñaaw téef la yoo xamante ne doomu aadama bi bu ko dee def ci alkande lay jëm, te moo di sori yërmande Yàlla, te merum Yàlla day wàcc ci moom. Te tamit réew mu mu bari wala fu addina bi bu ci baree, bu fi mbon googu bare, addina bi mënuñoo nekk ci jàmm. Loolu moom sikki nekku ci. Benn suñu borom tabaraka wa taala wàccee feebar boo xam ne nit ñi duñu ko mën a faj, wala nit ñi nekk di xeexoo guddee ak bëccëg di rayante. Kon nag loolu lépp mi ngi dellu si waat ci loxoy doomu aadama yi, te moo di zahral fasad fil barri wal baxri bima kasabat aydi naas. Nga liggéey ba sonn doo mën a am, nga bay ba sonn doo mën a am, mbaa nga nappi ba sonn doo mën a am, mbaa nga ñaan ba sonn Yàlla du nangu ñaan gi. Fekk loolu lépp suñuy jëf la yoo xamante ne ñun ñoo ko def. Kon nag lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkk itamit Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura àddina, defal ñu sutura àllaaxira, musuñ seytaane bi jaay nabi Musa sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يطول يطول يطول.